Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax. Ñëwate nañ ci beneen champion, waaye ñëwate nañu ci beneen ndaanaan boo xamante ne nii ndaanaan la ci wàllu làmb. Kooku su ma ko waxee, defe naa ni su ma nee Bamba Général, defe naa ne di ngeen xam kii nga xamante ne ni moom laay bëgg wax. Waaye su ma nee doomu Ndakaaru, doomu képp koo xamante ne nii rek da ngay bëggee làmb, ndax làmb la bëgg. Tey nag ñu seet si ko fii, muy kan? Cœur de Lion. Ñu war a am ak moom waxtaan bu yaatu boo xamante ne nii ci biir làmb lay doon, ak lan moo tax fan yi gisuñu ko ci làmb. Cœur de Lion, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar.
Waaw, maa lay fay, di la delloo nuyoo, di la ziar, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal, di ñaan site bi avancé ca kanam ba mu nekk ay télé télé. Maa leen ziar bu baax a baax a baax.
Tey fan laa la fekk nii?
Yaa ma fekk Sicap Mbao, fii fi ñaan jàmm gën Sicap Mbao, ci saalu Souleymane, suñ kët bu baax ñu naan ko Zil. Tey foofu nga ma fekk.
Li nga xamante ni moom nga fi jot a def, mel ni da ngay pare combat wala nu mu demee?
Non, ci pare man damay préparé, damay pare, dama préparé ndax.
Li gars yi naan mbër da ngay pare doo préparé.
Waaw, loolu dama dégg suñu ancien papa yi ci làmb di ko wax naan mbër day pare du préparé. Man nag loolu laay dégg, moo tax foofu laay teg sama tànk, waaw.
Mais lu waral loolu, lan mooy secret?
Non, mbër mu ndaw warul xaar ba mu combat di entraîner, ndax ñun fayuñu ñu ay millions. Fu ñu toll ñu ci war a nekk rek, ndax bu bis bi ñëwee, bu jegee mu sori yëpp, da ngay mottali tuuti rek dem sa yoon, waaw.
Cœur de Lion nekk koo xamante ni champion la. Cœur de Lion, sa ban combat nga jógee?
Maa ngi jóge sama combat ak Doudou Yaye Kati.
Ba pare.
Le 16 passé. Waaw. Yàlla defal ma ci ndam. Ma toog nag di xaar leneen.
Mais coow li bari woon na.
Waaw, coow li bari na, mais ñiy coow dañoo xamul rek. Mais ñi ma xam xam tax ñuy wax, ñoom seen wax bariwul ci combat bi.
Kon bettu la su ma la déggee. Bettul tamit ñi la jege.
Non, bettu ma, bettul samay doom nday yi ma àndal, ndax xam nañ kan mooy Cœur, te xam nañ li ma capable, moo tax bettu leen ñoom, waaw.
Mais gis nañu gars yi lu ci bëri, combat buñ ko amee dañuy ñu ci bëri daal weñ yi ak contact bi ak physique bi. Mais tey dañoo ñëw fekk la ci salle bi, mu mel ni dafa am loo xamante ne nii moom ngay liggéeyaat pour sa beneen sortie bi nga xamante ne nii ci nga jëm.
Waaw, loolu d'accord naa ci, ndax làmb moom boo jógee ci victoire, jàppal ni loolu passé na, lu passé rek passé na. Fi mu toll nii li sama kanam laay wax, entraînement comme ku yor avance laay entraîné. Waaw, ndax làmb moom du biir day xëy wasin, moo tax foo ma fekkee dama bëgg ne ci état rek, saa bu avance ñëwee rek ma jàllale ko, waaw.
Mais gis nañ ni it Cœur de Lion chaque jour adversaire yi muy am day mel ni même adversaire lay doon, donte que yeneen mbër lay doon, mais catégorie bi muy to yem fa foofu lay yem. Mais lan mooy problème bi? Parce que fi nga yem rek ñooñu ngay nekk di bëreel.
Waaw, am na ñoo xamante ni bu ñu leen waxee sama combat dañ ne duñ ma jël ndax damaa ne ci saako yi. Ma leen d'accord, mais ñooñu bu Yàlla defee jàmm ba mu génn ci journée yi ma bëgg génn, dañ ma laaj du ma bëri ak ñoom, ndax bu dee bañ maa leen war a bañ, ndax ku bëri ay laay Pythagore xaaj boobu yëpp catégorie goo nga bëri ak ñoom, boo yooyu man maa leen war a may chance.
Yaa leen war a may.
Man maa leen war a may chance, ndax bëri naa luñ bëriwul. Ku làmboon nag moo am tuuti arrière, am retard, garaaw, ñu koy sant Yàlla.
Lan mooy problème bi?
Je ne sais pas, xaw ma lan mooy problème bi actuellement nii. En tout cas maa ngi suma liggéey di entraînement, samay entraînement di xaar rek, waaw.
Mais fi mu ne nii Cœur de Lion fan la jëm?
Loolu ñëw baax na.
Déedéet. En tant que mbër nga ne
ma ñu ngi ma doon tuddal ay 95 ak.
Guy gi 95.
Waaw, combat
kooku moom sañoo ko jël xanaa.
Non, garaawul ko yooyu, boo yooyu neex nañoo daan.
Mais Cœur yaa ngi jóge ci ndam.
Non.
Moom mu jóge ci défaite. Nga xamante ne fi mu ne nii digganteem ak moom bay laa la woon. Mu am ci défaite boo xamante ne daf ko metti.
Décision arbitre.
Waaw.
Xëy na loolu du garaaw ci moom.
Loolu gën a metti sax.
Décision arbitre. Waaw, bii nag du nekk décision arbitre, wëlbit gaa nga lay doon.
Yow mi boo ko jàppee.
Ah, ñooñu maa leen dàq bëri. Loolu leer na ma de, waxuma waxu caaxaan.
Guy 95 bërki démb gis naa ko, mais gisaat naa ko ci beneen étape. Parce que dafa doon war ne daa gëjoon ci làmb, tey mu ñëwaat indi beneen étape. Yow nga ne yow mii da nga koy jël.
Man est-ce que xamu ko laa gëj ci làmb? Te bu mu taxawee ci booy maa leen ëpp doole. Man est-ce que toog naa lu ma 3 ans ko bëriwu ma, te saa mu taxawee ci làmb ji booy maa leen man, ndax damay entraînement sérieusement, gérer sama bopp sérieusement, moo tax booy mënuñu ma, waaw.
Mais à part kii bi bëre waatoo fi, à part feebar bi nga xamante ne moo fi amoon, Covid bi.
Waaw, bëri waatoo, waaw, boobu ba léegi maa ngi
moom bëri na benn yoon. Est-ce que tamit du métti ci yow?
Non, garaawul, loolu méttiwul ndax ëpp ma compétition. Ëpp ma compétition.
À part guy 95.
Keroog bu ma ñëwee kër général bi mu laaj, dama ne ko Coly Faye 2 laa soxla.
Coly Faye?
Coly Faye 2.
Non mais dafa ndànk.
Gars yi di bajantu, man leen neex naa daan de, coolee fi nekk rek. Mais man Bu ma ko jëlee dinaa ko daan ci
Coly Faye 2. Coly Faye 2 jóge ci Ada Fass mer. Yow man li ma ci jaaxal mooy moom ñu mer rek lay laaj.
Boo yooyu maa leen Waaw, man est-ce que meruma?
Yow noo mere ci ndam nga jóge?
Waaw, yow ndam ba ci lan ma bëgg rattraper yoon wi, taxaw ci kaw axe bi, loolu laa bëgg. Waxuma ay wañang wañang yi de. Non, non, waxuma loolu de.
Mais xam nga lu koy may?
Kon maa ngi ci.
Xam nga ko laa wax.
Xam naa ko.
Lan moo koy may?
Ma entraînement, dallu, conscience tranquille, c'est tout. Loolu kese mooy maye li nit ñi téye. Amul leneen. Waaw.
Ah, mais à part Coly Faye?
Non, du ma fi ni sax di lim.
Non, kii.
Di lim di teg. Yooyu yëpp jëru ko. Ay lim di lim di lim di lim di dem, yooyu yëpp garaaw.
Parce que ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, ñoom promoteurs yi dañ lay seetaan, moo tax nga war a wax ñi nga xamante ni yaag ñoom làmb la.
Alioune Seye 2 baax na.
Alioune Seye 2.
Waaw, Papa Dia. Waaw. Ndax da di catégorie googu yàgg naa bëgg a bëre ñoom te jiituwuñ ma ci làmb. Xam nga retard moo am ci làmb. Ay armée bu benn baraak ñoo ñëpp may xala xandal xandaluñ.
Eh waay.
Ñooy ay combat lañ ñooñu. Ay làmb la, làmb laa lay tegal de.
Ay làmb yu mag ngay wax.
Voilà. Man loolu laa bëgg, bëgguma ay jàpp daan de. Benn combat laa war a gañewaat léegi vite fait ñëw taxaw ci
Mais est-ce que xeex bi tamit bi ngay xeex moo tax gars yi tamit di la xaw a may toog yooyu?
Non, bàyyi naa, man damaa jàpp daan te bi may bëri ji xool day yóbbaale blessure yu métti. Gis nga loxo yi, baaraam bi yëpp dama ko bëri waale ndax loxo bi mënu woon dóor. Dama ko doon négocier rek. Moo tax nangu ma xeex xeex bu métti ndax mu bëggu moon ci gaañuwaat. Sama làmb du yàqu. Moo tax ma ko doon invité rek. Ndax man loolu sama combat. Mais nag Yàlla defal na ma sutur ba mu am ndam. Te amuñu ci benn gaañu gaañu, sumay supporter tamit comme noonu. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal yokkute ñoom ñëpp. Waaw.
Mais bi nga jógee ci combat boobu, ban jàngat nga ci defaat?
Waaw, dama gën a njàngat ndax làmb li ma la wax rek du biir day xëy wasin. Père Max moo koy wax. Da ngay xool say nit démb nga kole leen. Àdduna noonu lay demee. Man ña ma doon àndal démb ak barki démb ba léegi ñoom lay àndal. Moo tax lu ma gañe ci làmb rek yomb ma. Waaw, loolu kese la. Dama ci am njàngat bu bees ndax ñi demoon dañuy ñëw, ñi toogoon di xaar tamit da nga leen fay fekkaat ndax am na ñoom ñu ngi toog di xaar. Yow la ñuy déglu. Ñooñ da nga leen di sant di leen gërëm. Ñi demoon di ñëwit da nga leen di accueillir rek téye leen. Doo utul sa bopp noonu, boo leen ñëpp téye. Waaw.
Mais gis nañ la daan nga nekk koo xamante ni nii écurie Fass ku mësaan am combat da nga ciy sonn, ku mësaan am combat surtout heure bi nga xamante ne nii Gris nekk na ku am combat di ko pare, mais jóge nga Fass. Bëggoon nañu xam tamit lan moo tax Cœur de Lion jóge Fass.
Loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu. Du daara, du xuloo, du xeex, du saagante. Dama am ay supporters dëkk ak ñoom. Ñu ne ma Fass gi nga nekk bañuñu ko, mais li ñu gënal mooy nga ñu lay bëreloo.
Maanaam?
Ñu lay jox ay combat ngay bëre. Fépp foo nekk te ñu lay jox combat ngay bëre, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Mais est-ce que problème écurie la?
Non, problème ah ça dépend ndax yow say kayit ci écurie bi la ne, ménagère bi benn la moo yor sa licence. Buñ la bëreloo nga bëri, buñ la joxul combat mënuloo ko am. Looloo tax su may supporter nag ni ma kon nañ fa jóge ci jàmm ak salaam.
Mais est-ce que boo nekkee Fass rek sa licence Fass la war a nekk?
Waaw, Fass loolu lañ fa règlement boobu moo fa nekkoon. Ñi ne ci écurie bi benn licence benn ménager moo leen di yore ci écurie bi. Waaw.
Mais déggoo nga ci ak ñoom bi ngay génn?
Non, bi ma defee sama lettre démission, ki ma ko jox président bi dañ ma fii sama rakk nga, sama doom nga. Musuma laa gis ci écurie bi nga xuloo, musuma laa gis nga xeex. Moom moo signé, moo dem ba CNG signé kayit gi jox ko ménagère. Fii lañ ma fekk ay timis jox ma kayit gi. Loolu nag sant Yàlla la.
Nga nekk ci ban écurie?
Maa ngi yoonu yokkute.
Yoonu yokkute.
Waaw.
Noo gisee ko?
Ñu ngi sant bu baax. Maa ngi ko bokk suma xarit yi, ñoom laa bay deux Alaaji Soog gaa yëpp am na ñeneen ñoom sax duñu xëy ndax xam nga jour ouvrage la. Ñoo ko bokk nekk fa di góorgóorlu. Ñun ñi biñ jógee Fass ñoo samp écurie bi. Ñu ngi ci am ay ndam nag, di ñaan Yàlla mu yokk jëm ca kanam.
Bi nga jógee Fass ngeen samp écurie?
Waaw.
Tuddee ko yoonu yokkute.
Waaw, tudde ko yoonu yokkute, mais ñu ngi ci gis suñ bopp ndax ñu ngi ciy bëri di am ndam, boo yaa ngi ciy bëri di am ay ndam, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Ndax gaa yaa ngi ciy jàpp?
Waaw, ñu ngi ciy jàpp. Ñi am yéene jàpp ci ñu ngi ciy jàpp. Xëy na nag liñ naan lu sotti am borom, xëy na bés bu ñëwee bënn kër kër ni këpp dinañ amaat ñeneen, amaat ñeneen, amaat ñeneen, mais ñu ngi sant Yàlla ndax suñu nit ñi ñuy nekkal ñu ngi ciy jàpp di ci teg loxo bu baax.
Après.
Comprendre, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ndax am nañ suñuy xarit yu ne ci fora bi fi, ñoom Michael Fora, ñoom Grand Lay Pata, ñoom Mali, ñoom ñëpp bu ñu amee combat dañ ciy taxaw, di leen jënd ay ticket jox xale yi, di leen jaayante ay kaar jox booy. Kon ñooñu dama leen di sant.
Mais diggante bi am nga fa combat?
Diggante
Durant bi écurie bi taxawee.
Ci laa bëri bëri ki démb.
Bi
Bëri naa ci ñaari combat. Waaw.
Ñaar yëpp?
Waaw, benn bi damaa perte man ak bébé ama bu kër Mbay Fall. Deuxième journée bi moo nekk nii ma gañe ko bu kër Mbay Fall. Waaw, non ay ndaanaan laa bëril de.
Mi ngi noonu, Cœur de Lion la.
Tey moom la ñu jël si, ñu war a waxtaan ci lu bëri. Waxtaan na ci li nga xamante ne nii mooy combat yi mu jóge, waaye it am na ñoo xamante ne nii it ñoom la bëgg a bëreel. Ñi nga bëgg a bëreel wax nga ko, mais nag yaa ngi bëgg a bëreel ay ndaanaan yoo xamante ne nii am na lu nu def ci làmb.
Man ndaanaan ku lu fàttali laa ragaluma loolu. Ndaanaan laa, du ma ndaanaan bu ndaw sax, bala nga koo xam rek laa nga gi daar. Waxuma la waxu con de. Booy bu ma ci téye bañ mi-temps laa di nga ni mooy di nga xam ne lépp dëgg la.
Xam ne lépp dëgg la.
Loolu moom wóor na ma.
Mais sa ban victoire moo la gën a marqué ci sa victoire yi nga am?
Bu ma neexee man ne sama première sortie moom ma gën a marqué.
Mooy ban?
Gris Junior kooku mi kër Moussa Dioum, yal na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Kooku laa njëkk amal sortie Iba Mar. Ñëpp ni ma moo la man, ma wàcce ko, ma dóor ko mu daanu. Combat boobu li tax mu gën ma neex, dama nekk xale nekk Fass, ñu jox ma journée, ñu naan duna dem ak du dem, ma ñëw kalaate ko génn dem. Comme ndax première sortie daanaka moo lay gën a neex, surtout nga dóor ko mu daanu, kooku day gën dalay day neex sa xol.
Dëgg la. Da ngaa bëgg xeex.
Waaw, moo tax xëy na nag booy ragaloon benn instant quoi, mais léegi bàyyi naa ko ne la booy ñu ñëw léegi damay bëre.
Sa ban défaite moo la gën a metti?
Sama ban defet moo ma gën a metti? Sama defet bi ma daanu ci contre, non, du laay pata de, du laay Pythagore de. Waaw, sama combat ak laay Pythagore métti na ma trop ndax arbitre bi moo ma ko xañ.
Metti na. Arbitre ci bopp.
Waaw, juge bi, ndax làmb ci ginnaaw lañ daanu jéem mu gi ñëw jox ko victoire. Waaw, combat boobu tamit.
Mais defoo recours xanaa?
Non, jaru ko, ndax boo defee recours sa xaalis jeex, jaru ko. Damay bàyyi mu jàll ma seeti leneen rek. Yàlla jeexul. Ah, noonu la. Mu ngi bëri di daan, maa ngi bëri di daan. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw.
Mi ngi noonu, Cœur de Lion la ñu amoon, muy ndaanaan, wax na lu bëri, waaye it dañ lay bàyyi bu ko defee nga tàggatoo. Du ñàkk it après dinañ la jëlaat fekkaat la nag écrit ba ak supporters yi ak ñëpp rek, bu ko defee ñu gën a yaatal waxtaan.
Loolu mën naa nekk, loolu am dinaa ko bëgg bu baax. Maa ngi sant Jules, sama coach bi ma fekk ci salle bi. Ku baax la ci man, ku ma yéene la, daf may teg ay entraînement yu normal bu ma amee combat ak bu ma amul combat. Di sant suma xarit yi ma àndal. Di sant sama waa dëkk, waa Caajaay yi ma dëkk, di leen sant, di leen gërëm. Xale yëpp maa leen gërëm, di leen sant. Di sant Ousmane Ngom, borom kër ma jawel, maa ngi koy gërëm bu baax. Jàmm gën si Kamba, bàyyiwuma kenn. Boo limee nag doo matal, mais bàyyiwuma kenn. Ñoom président, sama booy samay fréquenté, booy mafia bi niñ ko tuddee seen bopp, waa teg jeexal ñëpp, maa leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ak sutura xéwal. Kii nag mention spéciale, sama xarit la, sama doom la, lañ ànd ëpp na 10 at. Oto moom lañ gaare fii, fu ñu jëm entraînement fii ba Tivaouane Peulh moo ñu yóbbu, du ñu andi. Alaaji mi comme dab taxi la doon dawal, mais chaque 3 heures du matin mu ñëw jël si ñu.
Ndeysaan.
Mënuñu ko, man mënu ma leen fay. Yàlla mi am fay nag laa leen di bàyyil mu fayal ma leen.
Ndeysaan.
Ñëpp ku jàpp ci combat bi ma gis la.
Dañoo xam fi nga jëm, xam li nga bëgg.
Waaw, xam na, waaw, loolu Yàlla def na ko. Loolu moom dëgg la. Képp koo xamante ni jàppale na ma sama combat, ma gis la ak ma ñàkk laa gis, maa ngi lay ñaanal xéewal ak wér ak fan wu gudd la ko ñaanal. Yàlla na ko sa borom suñ borom defal barke yenent bi. Maa leen di gërëm, di gërëm général sama xarit, sama frère, bër sama saltige bu mag bi.
Général saltige bu mag.
Barki démb këram laa añee, saltige bu mag bi général sama frère la.
Waaw.
Ndaxte dina am lu ma la jooli, sama papa moo ko jàngal dawal.
Ndeysaan.
Jour tabaski sama kër la yendu. Kon xam nga loolu ay caaxaan.
Du ay caaxaan, dëgg la.
Premier jour après combat ñëw naa ci saala, mu defal ma interview. Ni ma nag bu jouree booy dañ déplacé wu ñëw fekkal sa fi ngay entraîné.
Nga làkk fay français yu neex.
Non, français yooyu non, booy ñoo ko doon salteel. Booy booy ñu naa ma làkk waxal lii.
Yu neex yu xalaat. Mais moom ngay tëjee nga santee ko gërëm.
Non, non, du ma ko def, du ma ko def. Du ma, non, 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 day première site bi.
Non, tëjee ko. Sénégal la lay seetaan. Mais di waaw, wax ci lu ndaw rek.
Non, non, première bi.
Nuyool rek léegi en français. Waaw, en français.
Non, seen bu non, vidéo bu njëkk bi loolu laa leen ci yemal, te booy ñoo ko salteel ñoom daaw dañoo naan waxal lii, waxal lii, ndekata wax ji lépp dafa jaxasoo.
Waaw, mais maag yow la kay. Fi mu ne nii kenn dégguñu, maag yow la.
Non, ci général la jëm lii taj général nga koy seetaan en direct.
Mais di nga nuyoo xanaa?
Non, si
Wala moom ngay tëjee? Ah
du ma wax français, du ma wax anglais, du ma wax benn làkk, olof laay wax ak yow ba pare tëj, ñaana leen jàmm ak sutura ak xéewal.
waaw.
Loolu laal naa ko.
Mu ngi noonu.
Waaw, maa leen di jaajëfal bu baax.
Jaajëfal nañ la.
Di
Ndeysaan, mi ngi noonu. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey Cœur de Lion la ñu amoon, muy ndaanaan nag, muy koo xamante ni na ko xale yi bàyyi xel.
Sama gars nañ ci sànni ñaari baat.
Dinañ ci sànni ñaari baat, na ko gars yi bàyyi xel ndax ndaanaan la, champion la. Xam nga ku mujjee jóge ci victoire, boo ñëwee war nga amaat beneen combat boo xamante ni nii bu gënoon ci bi nga nekkoon la. Waaye maa ngi jaajëfal nag sama caméraman, iPhone 13 la bëgg, di nga ko am bu soobee Yàlla.
Ñi bëgg iPhone 13 bari na de.
Non, moom iPhone 13 la bëgg.
Non, man waxal général mu utal ma iPhone 13.
Zene.
Waaw, général ne ko kër maam Cheikh dina am ba pare.
Mais damaa bëgg maam Cheikh mi am ba pare.
Général lim yor ñun ñëpp mën nañ ci am iPhone 13.
Ah.
Waaw.
Kon mi ngi noonu.
Jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal. Bu ko defee nag ñu tëjee ki nga xamante ni nii mooy doomu ndeyam, ndax boo nee ma naari naar yaa ngi nii, kon ma naari naar yaa ngi nii. Doom ndey, béggee naa la.
Dolli bégee.
Ci lan nga ne?
Sant Yàlla bu baax.
Te yaa ngi ànd ak Petit, ngeen ñëw Cœur de Lion, fekk leen fii ci salle bi.
Waaw, kër sama doomu ndey la. Ginnaaw bu ñu wax auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, vraiment di sant Sénégalais yépp, di gërëm population Diamaguène Sicap Mbao. Di ñëw ci li ngeen doon wax sànq rek, may wax autorité Diamaguène Sicap Mbao politique.
Ci écurie bi.
Ci écurie bi. Nañ jàppale seeni doom, di jàppale seeni ndaw, ndax dañ koy soxla. Waaw, ñun nag ku ñu jàppale ñu góorgóorlu, ku ñu jàppalewul ñu góorgóorlu, mais dafa nekk loo xam si nii comme ñun ñoo bokk gox bi fii. Di nuyu monsieur le maire Ndofène, pardon, Aline Badara Bey.
Aline Badara, waaw.
Aline Badara Bey di Cheikh Fall Baye Góor, ñu bokk benn turandoo maak moom, ñu tudde ma sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Man sa soppee sa ñu bokk turandoo Laay B2 mi ngi lay nuyu bu baax, di la wax ni bëgg nañ nga gestu askanu Diamaguène Sicap Mbao.
Mais écurie bi lan moo ko taxawal?
Ay jeunes yu am ambition, man ak moom ñu nekk écurie Fass, Yàlla def suñu nekk écurie Fass jeex, ñu génn fa liggéey am écurie. Ñun ñii ñoo taxawal écurie bi, dem ñafe ko, lijjanti ko ba Yàlla jox ñu suñu papier, ñuy def li ñu yoon may pour chaque année nga li nga war a def nga di ko def, di jëflanteeg CNG ni ñu war a jëflanteeg ñoom, suñuy papier di jaar ci yoon. Lii moo ñu may écurie. Ñuy préparer nag suñu yeneen sorties yi nekk suñu kanam, ndax li nekk suñu ginnaaw loolu xoolatuñ ko. Instant li ñuy xalaat mooy nañ ñu betteek ay avance yu am doole, ñu bëri ay combat yu macha Allah. Fi ñu toll ñu ngi préparer comme ku am ay combat. Man mi ñu ngi dox samay combat, di ma wax ay adversaire, mais maa ngi xaar rek ñu ma Yàlla booleel rek. Ma dem ba ñu ngi may seet, voilà, kon da ngeen may seet si, amul benn problème, incha Allah ñu préparer loolu. Mais daal ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonante bi, di ñaaxit su ngeen ma ko mayee suñu dëkk Sénégal, di nuyu suñu président monsieur Macky Sall, di ko wax ni na gestu dëkk bi, na gestu jeunesse bi, na xam ne Sénégal Sénégal rek lay doon. Képp koo xam yaa ngi def politique ci dëkk bi it, nga xam ni Sénégal Sénégal dong lay doon. Am na ñu fi jaaran jàll, moom tam dafiy jaar jàll, ñeneen ñu fi nekk dañuy jaar jàll, mais lu ñu soxla mooy lu ñu ñor mooy Sénégal avancé jëm ca kanam. Waaw, dem war nañ toll niveau boo xam si waratul nekk fi sénégalais di mbëkk di dugg ci gaal di dem fenn. Lépp war nañ mën a job fii ci dëkk bi ba suñu réew avancé avancé goo xam nit ñi dañu jóge fa la ñu di fi liggéey, mais pas mbëkk ci gaal wala jaar ci ay île pour mën a dem beneen dëkk. Waaw, loolu daal ñu ngi ciy ñaax gouvernement bu Sénégal ñu gën a veiller ci loolu, gën ñu dimbali ndaw ñi, defar ci dëkk bi ay sociétés yoo xam nit ñi dañ mën a liggéey ci dëkk bi, di ci gis seen bopp. Loolu daal laay tëjee di wax ni Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di wax ni dëkk bi Yàlla na fi jàmm rek di am, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ñu ngi ñaan ci site bi mu nekk site boo xam dana mujj nekk télé boo xam ci télé yi ëpp doole ci àdduna lay bokk, waxuma ci réew mi de, ci télé yi ëpp doole SG, nekk télé boo xam si nii àdduna partout dans le monde ñoo koy seetaan, ba pare ngeen ciy gis seen njariñ bu baax a baax a baax. Loolu la leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, waaw.
Suñu coach Gilles.
Sa coach Gilles.
Gilles Souleymane nekk nit ku baax koo xam ne depuis biñ début bi salle bi commencé ba léegi moom moo fi nekk di ñu tàggat.
Waroon na fekk mu tëj bu yàgg.
Wallaahi une heure la war na tëj. Gis nga tardement bi tey nag. Kon Gilles ñu ngi koy beral nuyoo, di ko sant, di ko gërëm, di ko jégalu encore une fois.
Am na solo.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni nii ñooñu cay ñoo ñuy seetaan fii, di béggee ñëpp. Dinañ jëli beneen champion comme ni ñu leen ko waxee, waaye nag di jaajëfal sama caméraman, iPhone 13 la bëgg, maa ngi la koy dagaanal ci ñëpp, Yàlla na nga am iPhone 13. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, di leen jox dig daje ba beneen émission incha Allah.